Sa porte-parole, di nuyu mbokk yi fi teew yëpp ak mbokk taalibe yi ak ñi fi toogal état bi. Sëriñ bi, ñëw naa tey niñ ko daan defee at bu ne, ñëw andil la nuyoo ak ziara réew mi yëpp ci bés bu màgg bi di bésu lislaam, di bésu Cheikhul Khadim, di waajal màggal bi nga xam ne indi na fi yu bare ci réew mi, ci diine ji ak ci àdduna bi yëpp. Ñëw naa ànd ak sama soxna, ànd itam ak ministre de l'Intérieur, sa doom, sa taalibe, ànd ak ñëpp ñu fi teew ci turu nguur gi ngir ndokkale si la ci bés bi di sa bés. Ndokkale la, waaye it sant la, gërëm la, surtout tey tànk yi ma fi ñëwee, muy toujours tànk taalibe, di tànk doom, di tànk it njiitu réew. Njiitu réew boobu nag, jàpp naa ne ci coobare suñu borom, waxtu wi déwén, bu ko Yàlla dogalee, keneen war na toog fii andil la nuyoo ak ziyaara réew mi. Loolu ci sama coobare bopp la woon. Ma jàpp ne yëkkati woon naa ay kàddu laata ñu may falaat ci 2019, noon Sénégal boo leen ma wóoloo de joxaat ma réew mi, fas yéene naa yemale sama liggéey ci Sénégal ci ñaari mandat yooyu. Kon nag topp wax jooju ak fonk ko moo waral ma yemale ko fii. Kon lii di ñëw fas yéene wu ma ci bokk. Waaye loolu du dindi dara ci diggante bi nga xam ne suñu borom moo ko def, muy yéene ji nga am ci man, fonk gi nga am ci man, bëgg-bëgg bi nga am ci man, te umpul kenn ci àdduna, te ma xam ko it dëgg, muy lu nekk ci biir ak lu nekk ci biti. Kon bu ma tolloo fii, war naa ñëwaat seede àdduna bi yëpp ne man de sant naa la bu baax, gërëm naa la bu baax. Ndax saa yu ma fi ñëwee, li nga may wax mooy Sëriñ naa lay boole. Saa yu ma ñëwee ak soxla, Sëriñ Touba nga may boole. Bool ma ma dem ci bërëb bi. Ah, ba mu booleeg Sëriñ Touba nag, mooy boole nga mag sa bopp, ndax yaay Sëriñ Touba. Te xam naa li nga nar ci sa biir xol jëm ci man, li nga nar ci Sénégal, yéene yi nga am ci réew mi. Looloo waral ñu nit dañu war di wëlbatiku di ñaan Yàlla suñu borom mu bàyyi la fi nga yàgg fi lool, ànd ak wér, ndax sa yàgg fii njëriñ la ci réew mi, njëriñ la ci doomu aadama yi. Te it maa ngi lay dënkaat Sénégal, di ko dënk kilifa diine yi, ndax réew mi toll na foo xam ne ñii kilifa war nañ di yëkkati kàddu léeg-léeg di artu, di sàmm, ndax ku gis li xew ci Afrique tey, ku gis li ñu wër, waruñ toog rek naan ñële la, ñële la. Te seeni ñaan, seeni artu, seeni kàddu dana delloo ci xel yi. Loolu sëriñ bi lu am solo la. Bëgg naa yow ak daal kilifa diine yi ngeen yokk sàmm Sénégal, yokk di ñaanal réew mi, ndax jàmm ji fi am mën a law, mën a yàgg, mën a yaatu, ndax jàmm si la lépp xej. Ah, man nag na ma la ko waxee woon, bu jotee incha Allahu rabbi, fas yéene naa fii ba may joxe lenge yi, réew mi dinaa ko sàmm, dinaa ko aar itam ci li nga xam ne moom la ma constitution jox, ba nga xam ne benn yàqu-yàqu du ma ko seetaan muy ñëw ci réew mi, li nga xam ne mooy liy sama wareef. Maa ngi lay santaan nag, la gërëm. Lépp lu ma deful it ci liggéey bi nga xam ne Sumb nga ko, xëy na lu Yàlla dogalul la, waaye lépp loo yëkkati, sama xol mooy jàppale la si bu baax a baax ci lépp nag. Te gis nañu it ngëneel yi nga indi ci dëkk bu tedd bi di Touba, liggéey yu mag a mag yi nga fi sumb, ba ci njàngale mu kawe mi, daara bu kawe bi di université Cheikhul Khadim. Gis nañu yii ñu fi liggéey mu tombe ak sa xilaafa, muy autoroute bii ñu indi fii ba ci Touba, muy hôpital bi ñu am fii ci Touba tey, hôpital Khadimou Rassoul, ak yeneen ak yeneen. Ñu ngi wax ndox meeg loolu yëpp, waaye Touba yelloon na ko. Te it man de mbégte la woon ci ma joxe ndigal sama gouvernement, lépp luy wareef ci dëkk bu tedd bi ñu def ko, ndax dëkk bi moo ni toll. Kon mu des rek di sàkkuwaat ñaan ci yow, sëñ bi. Fépp fu ma dem, Yàlla mën ma fa jàppale, ma bàyyi itam réew mi ci jàmm ak salaam. Yàlla aar Sénégal, ndax jar na ñaan. Yàlla génne na fi xéewal yoo xam ne fu mu feeñ nag, bu ñu góorgóorluwul rek dana andi safan. Waaw, muy pétrole, muy gaz. Waaye Yàlla bu ci defee ñaan, ñi nga xam ne it ñoom lañ fi bàyyi ëllëg, ñu bàyyi xel loolu, bañ a war réew mi, li nga xam ne réew mi moo ko moom, muy alalam. Su ko defee muy jàmm ci réew mi, di jàmm ci askan wi. Loolu daal, sëriñ bi, ci gàttal laa bëggoon yëkkati ay kàddu sant la rek ak ngërëm, di jottali sant sa taalibe bi, soxna Mariam, di la sant, di la gërëm, di sant mbokk yëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Jërëjëf, rafet na lool, gore nga lool. Ñu wax la président Serigne Youssou Diop ak waa Hizbut Tarqiyyah, ñoom ñëpp ñu ngeen ñëw. Sëñ Fallou Mbacké transfert, mais nag da ngaa yàgg ak moom. Kon ñu déglu Cheikh Mamadou Bachir. Bu ko defee ñun ñëpp ñu.